Jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Kii la di Cheikh Omar Diagne, moom dafa yëkkatoon ay kàddu jëme ko ci ki nga xam ni moo di président Macky Sall, daal di xamle woon bu baax a baax Macky parewul benn yoon ngir def li nga xam ne moo di élection. Waaye ci loolu moom du bokk benn yoon ci li nga xam moo di élection 2024 gi ñu jëm. Cheikh Omar Diagne, ginnaaw bi mu ko xee foofee ca Walfadjri, mën nañ ne jamono gi biñ ko xaymaa nekk na li nga xam ni jàpp na mois de mars la woon, 9, le 9 mars ci la daal ab addu woon lu mel 2023, moom Cheikh Omar Diagne. Kon nag buñ xaymaa nekk na ay weeri weer ba sax moom mu ne moom mi Cheikh Omar Diagne, ba ni nga gisee jamono gii mu ngi ci prison bi, waroon bokk ci candidat yi nga xam ni ñu daan laaj réew mi la. Ndax kat moom Cheikh Omar Diagne bokkoon na ci ñi nga xam ni daan na wax saa su ne réew mi di Sénégal bu élection dikkee dina samp ndëndëm ngir laaj ko ñëpp, comme ni ko Sénégal yëpp ku nekk sañee. Waaye nag mën nañ ne ku daan indi ay leeral ak i jàngat jëme ko ci mim réew. Loolee tax na moom Cheikh Omar bëri woon lool ñu ko daan invité ci leen ci télé yi. Waaye nag bokkoon na ci ki nga xam ni souvent daana def vidéo leen ci li nga xam ni moo la plateforme X. Waaye nag Cheikh Omar Diagne nekk ko daan taakale Macky Sall, di ko indi ay leeral ak gis-gis, di xam ne bu baax a baax parewul benn yoon ngir organiser élection ci at ñi ñu jëm, wala boog ci atum 2024 gilee. Ndax kat li waral li ni mel, moom Cheikh moom nga xam ne moo di Macky Sall, li mu def dafa bëri lool ci ay ñaawteef, ci ay njuuj njaaj, moom ak i gouvernement am ak i ministère am. Ba tax na loolee moo waral bu buggul mukk beneen organiser ak élection, wala tamit bépp buy dem ki nga xam ni moo ko war a wuutu sax day nekk koo xam ni kuy préparer wut ay ginnaaw arrière am la, te du jóge kenn ku dul ci parteem. Maanaam Cheikh Omar Diagne daal di xamle bu baax a baax Macky Sall su mu li muy def le tout mooy ki muy fal day nekk koo xam ni kuy topp ay arrière am bu baax a baax la, waaye du fa yem, lépp lu mun a def ba du organiser ay élection dina ko def. Daanaka mën nañ ne kàddu yooyu nga xam ni ki la di Cheikh Omar Diagne addu woon indi ci ñetti mbir yi, mën nañ ne tey jii moom nag histoire daal na koy may dëgg. Ndax kat Cheikh Omar Diagne nekk na koo xam ni ku am ay argument yu leer la daan teg, dem ba sax leen ci Sénégalais naan ko ak philosophie la, ñi sax naan ko contre, ñi nekk ku nekk di am looy indi di ko jiim teg ci deram. Waaye nag mën nañ ne bu fekkee philosophie la, wala bu nekkoon ki nga xam ni dafa contre yenn diine yi wala mën nañ ne tey jile histoire daal na koy jox dëgg. Ndax kat ki la di Cheikh Omar Diagne ay argument yi leer la daan teg ci table bi lee, waaye tamit am assumé woon responsabilité bu baax a baax, fa seen a jàkkaarloo ki la di président Macky Sall. Ndax kat daan na wax ni Macky Sall mile kenn ragal warul jàkkaarloo ma benn yoon, ndax kat boo ragalee wala nga may ko tuuti mën nañ ne da ngay ñàkk li nga moom. Te daanaka moom mi la di président Macky Sall, président la dëgg la, buur la dëgg la, ndax kat Afrique moo ni mel. Waaye bu ñu fàtte ne benn yoon dañ kaa dénk suñu réew, moomul benn yoon. Macky Sall atum 2024, 2020, 2024 wala atum 2000 li nga xam ne moo di 12 2011 ba jàpp tey 2024 gile, ay waxam ute na, te waxam nekk na wax gi nga xam ni saa su nekk du wax kilifa benn yoon. Ndax li waral li mel, bëri na lu bëri li nga xam ni changé na fi loolu. Macky Sall, président de la République, moo fi daan nekk saa su ne atum 2011 di xam ni di taakale bu baax a baax ki nga xam ne moo ko yar ci politique, jàngal ko politique, defal ko lu bëri bëri, di maître Abdoulaye Wade. Waaye ginnaaw ba mu jógee ngir jàmbaarloo ak moom, taxaw nekk candidat pour fexee la tout jëlee fi kii di Abdoulaye Wade ngir remplacer ko, amul lenn lu mu doon xool ni moo ma jàngal politique, moo ma def ministre, moo ma def secrétaire général, moo ma def député, moo ma def président assemblée, moo ma def, moo ma def, moo ma def. Yooyu yëpp Macky Sall xoolu ko woon benn yoon ngir kat di défendre ay intérêt personnel am wala intérêt général bi nga xam moo di parti am boobule. Waaye nag loolee li ci mënta am ba am, Yàlla def sutura, lenn Sénégalais yi gisoon ak conviction, détermination bi nga xam ne Macky Sall amoon na ko ak kàddu yi nga xam ne daanaka yëkkati, ñëpp amoon yaakaar ci moom. Loolee sax tax na mu daal bàyyi fi opposition ba fa woon ci ensemble fi nga xam ni moo di place de la nation, daal dugg suuf gi, àll bi, campagne bu baax a baax ba di nga xam ni moo di at loolu élection yi ñëw ñu daal ko jox réew mi muy 2012. Waaye ginnaaw jee loolu ba tey Yàlla suñu Yàlla jon suñu Yàlla tey jilee, mun nañ ne ay kàddoom ku ko daan teg ci balance bu nekk, balance boobule day mujjee sax ruus ba palaat daal lemu. Ndax li waral li lu mel, Macky Sall janvier moo lay wax lii, balaa weer baa dee mu waxaat la leen uutewaat. Macky Sall mun nañ ne moo taxawoon ci mim réew Sénégal daal déclaré xam ni bokkul benn yoon ci élection yi te dina organiser élection yi jaar yoon. Waaye gis ngeen France daani siddeen. Macky Sall moo tax xamle woon ni mën nañ ne institution yi le dañ leen war a fonk, sàmm leen bu baax a baax.
Tey jile moom moo tayle li nga xam ne mooy di Conseil constitutionnel ba daal di ko jébbal foofee ci Assemblée nationale. Bo daanaka président Macky Sall, bu ñuy wax ay jolleere yi nga xam ne def, jàlloore yi nga xam ne def na ko, mën nañ ne du fii la ñuy fanaan, fii la ñuy yendu, fii la ñuy xëy, fii la ñuy ndékkee, fii la ñuy añee, fii la ñuy reeree ba deseereewu fi. Ndax kat saa su ne président bu njëkk ci président la, président bu waroon doxal Sénégal la, ndax mën nañ ne lépp lu mu am lu nekk fii la ko amee ci mim réew du Sénégal. Waaye moom mi le ku galère la, ndax kat moom daan na wax ne baayam gardien la woon. Loolu lépp Macky Sall tey gisu ko ba mu toogee ci nguur gi. Waaye nag olof dafay faral am lu muy léebu, lu muy léebu xam nga ko, xam naa ko, yow mi koy déglu xam nga ko, keneen ak xëy xam nga ko. Waaye lu mënta am ba am, dañuy ñaan Yàlla milieu ñu sàkku rek bu baax a baax mu deltu ginnaaw, moom mi président jéem a organiser élection yi jaar yoon, bu mu tiit dara, ndax teg lépp ci yoon. Nit ki bu fekkee def nga lu baax, amoo la war a tiit. Xanaa kon Macky Sall mile dafa gëmul boppam, dafa deful lu baax ba tax na saa su ne muy tiit di organiser ay élection ci biir réew du Sénégal. Ci loolee mën nañ ne nekk na mbir yi nga xam ni yéeme na. Tey bëri na gàcce ñu bëri ñoo xam dal na leen ginnaaw ba mu renoncé xaddu yëkkati ay kàddoom ni day pousse li nga xam ni mooy élection yi le. Te lu gën a métti ba gën a métti ci te Sénégalais yi sax daanaka bàyyi ñu ci xel, moom mi la di Macky Sall dafa ne annulation, dafa annuler li nga xam moo di le 25 février bi ñu waroon jàmbaarloo wala bu mu war a jàmbaarloo leen ci ay ñi nga xam ni ñoo di candidat à la candidature yi le. Mu nekk mbir bi nga xam ni kon daanaka annulation bu tàbbee mu nar a nekk li nga xam ni annulé la. Kon tey kenn du ne fii ak un mois, 2 mois, 3 mois, 5 mois, un an dina jàpp ay élection. Kon daanaka lii buñ seetaanee ba mu jàll, kenn xamul élection kañ lay amaat ci mim réew du Sénégal. Kon nag mun nañ ne Macky Sall mile dafa nar a wor askanu Sénégal gile, waaye dafa war nar a wor institution yi le, waaye dafa war nar a wor, dafa war nar a wor, dafa nar a wor. Te loolee war a nekk mbir bi nga xam ni lu daal neexu ci benn yoon, neexu ci réew, waaye tamit da bàyyi xel ni askanu Sénégal ñoo ko wóoloon ba fal ko. Kon tey jile bu demee ba jeexal, war naa dem ci jàmm ak salaam, ñu xool ku ñu wóolu ba daal koy fal. Nit ki nag boo nekkee ci pouvoir dem ba ci biir di war a dem di am looy xalaat sa ginnaaw pour ñu sàmmal la ko, ñu loolee nekk na kon li nga xam ne li nga def baaxul woon benn yoon. Ndax kat su fekkee liggéey nga liggéey ba am solo, ñëpp lay applaudir, ñëpp lay tàcc, ñëpp lay sant, ñëpp lay gërëm. Kon doo am leen la tiit sa ginnaaw. Te saa su ne foo mënta nekk di nga ne man de ñu ma bàyyi woon ñu ngi may tagg fu ma foofu, ndax bàyyi naa fa liggéey bu rafet. Waaye nag su fekkee fi nga nekkoon da nga fa nekk ak noot bañeel, ku wax nga tëj dóor, ay dee yu bëri am fi. Ñenn ñi ñooy sañ a wax ci réew mi, ñenn ñi ñooy sañ a wax ci plateau télé yi, ñenn ñi ñooy sañ a wax. Ñu ci des kenn ku ne boo waxee sa jàngat ñu jàppale tëj la ci kaso bi, boo waxee sa jàngat ñu jàppale sonal la, boo waxee sa jàngat ñu jàppale dóor la. Tey jii bu fekkee loolu moo amoon ci ak réew, nga nar a dem bàyyi noonu réew ma, mën nañu sa xel du dal benn yoon. Te xam nga ni kiy ñëw su fekkee kuy nar a doxal dëgg la, amaana yow mi nga xam ni yaa nekkoon njiit la, dina am lu ñu lay toppee. Dëgg la, Sénégalais yu bëri dañ naan président kenn du ko mën a toppee dara, ankay haute trahison bëri na fi, te gis nañ lu bëri li nga xam ni président bii di ñëw mun na topp président bi fii lu bëree bëri bëri bëri. Waaye nag lu mënta am ba am, dañuy ñaan Yàlla Sénégal jàmm am fi, moom président sortant bi mu dem ci jàmm ak salaam, kii ñëw tamit ñëw toog liggéey Sénégal gi le. Ndax kat Sénégal dafa toll fi nga xam ni fayantoo ñu benn yoon, li ñu bëgg am président bu jaar yoon bi nga xam ni saa su ne bu dëkkee avant l'indépendance ba l'indépendance ba après l'indépendance lépp nooteel gi nga xam ne tubaab gi teewoon nañ ko, ñu jóge ci buumu jaam googule, ndax ku nekk mën a gis sa bopp bu baax a baax. Ndax kat mën nañ ne saa su ne benn nguur bi fi mën a nekk ci mim réew du Sénégal, moom ak i njabootam ak i àndandoom ak i xamee rek ñoom ñooy bénéficié wu ci teraangay Sénégal. Te loolee dafa war a jeex ba ku nekk, képp koo xam ni ak Sénégalais nga, fépp foo mën a nekk fu nekk war nga am li nga xam ni moo di intérêt général ci mim réew du Sénégal, nga gis sa bopp bu baax a baax. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu di nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Cheikh Omar Diagne tamit ñu ngi koy ñaanal mu génn ci kaso ba, moom Abdou Karim Gueye Xurum Xaak ak képp koo xam ne détenu politique nga.